Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Mbokk yi, ab jéye nag daal di am tey ci altine ji yemook 13 ci weeru avril 2026 ci diwaanu Notto Diobass, ci benn dëkk buñ naan Pout Diack. Pout Diack nag nekk nag ab dëkk bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Notto Diobass. Foofu daal tey jii, mbokk yi, dafa am benn waay joo xamante ni xibaar nee na mi ngi wokki turu S John. S John nag di ab liggéeykat bu nga xamante ni am na soxna, waaye itam nag bàyyi na ci ginnaaw ñetti doom, ñetti bant. Moom daal la ñu fekk mu daal di itam nag yemale ay fanam. Maam daal dañoo njort ni dafa xaru, ndax darkase la ñu fekk daal la nga xamante ni moom moo di ab néewam di lang. Loolu nag, mbokk yi, am ci circonstance yu doy waar yoo xamante ni tey jii ba instant bi may wax ak yéen daal mënaguñoo xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ko sabab. Ndax moom S John, xibaar yi nee nañu ab góor la goo xamante ni kat liggéey rek lañ ko xamee, ndax xëy liggéeyi wàcc nekk ci sa ay njaboot. Ndax bis bu nekk rek, comme ni mu ko doon defee, bu xëyee itam nag saafonte ak ay mbokkam, dugg waruwaay dem fële ca Taset. Taset nag foofu lay liggéey ci benn usine bu nga xamante ni xibaar yi nee na daal ci mbirum ndox lay yëngu. Bëgguñu itam nag tudd turu usine bi, waaye daal moom daal nee nañu ci wàllum itam nag ndox lay yëngu. Foofu la demoon liggéeyi, foofu la demoon liggéeyi. Tey gi suba di altine ji nga xamante ni saa tey la faatu, dem na liggéeyi ca bërëb boobu. Waaye daal li xibaar yi xam ne rek moo di waxtu yi 15 heures la itam askan wi daal di jékki-jékki rek seen ab néewam di lang ci ab garabu darkase. Maanaam daal ci benn garabu darkase la ñu seen la nga xamante ni moo di ab néewam di lang. Instant boobu nag ci la ñu gis li nga xamante ni nag moom moo di askan wi yëpp daal di màbbeeku, di yuuxoo, di jooyoo, ñëw seen ñu wóor leen nga nag kii S John la mi nga xamante ni ci dëkk bi la dëkk. Léegi nag question bi moo di moom kañ la wàcc, kañ la jël buum, nan la yeewee boo am itam nag ci suufu garabu darkase bi, ndax nag moom fa mu ko def ak fa mu dëkk daanaka sorantewul dara. Xam nga yenn saa yi am na garab yoo xamante ni, mbokk yi, du sori loolu fa nga xamante ni moom moo di kër yi, ndax kër yi foofu ak tool yi daanaka benn la ñuy doon. Waaye ilaa falika nag ñu seen la nga xamante ni rek moom moo di néewam di lang ci garab bi, mu wóor leen que nag kii faatu na, yuuxoo yi commencé. Ñu ñëw ba identifier kat, xam ne kat kii S John la. Instant boobu nag, mbokk yi, ci lañ daal di alerter ña nga xamante ni ñooy takk der yi nga xamante ni ñoo dëkk foofee ne ci diwaan Noto, ndax gox bu nekk rek am na ña nga xamante ni ñoom ñooy itam nag couvrir zone boobu. Bi ñu woowee nag takk der yi nga xamante ni nag ñoom ñoo couvrir zone boobu, daal ñëw def constat ci li nga xamante ni nag moom moo di mbir mi, ndax laaj nañ turam, ñu wax leen ko fa mu dëkk. Ci itam sax nag la ay xibaar dem daal ba wax ñu sax moom moomu daal moo di S John, bàyyi na ñetti doom ci ginnaawam, di liggéey ci diwaan Taset ci benn usine boo xamante ni daal ci wàllum ndox lay yëngu. Léegi nag, mbokk yi, itam ñu woo élément wu sapeur pompier, ñoom itam jël nañ néewam yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès, ngir itam nag, mbokk yi, gën a xuusani rek ca la nga xamante ni moo di enquête. Enquête boobu nag tey jii mën na dem sax ba firnde xam dëgg-dëgg ba xam moom ci garab googu ñu ko fekk, ba xam moo jël buum yemale fi ay fanam, wala itam sax nit moo ko def. Waaye itam daal dañoo jotun daal nag moom moo fi yemale ay fanam. Jamono bi nag, mbokk yi, itam rek gëstu bu itam nag tourné waat ci ña nga xamante ni ñoo di ay njegeñaaleem. Waaye daal seede bi itam rek benn la, mu di daal ñoom ni nga ko mën a identifier nag moo di nit la koo xamante ni daal nit ku itam nag duggante woon ak ay mbokkam la, nit ku bëri jàmm la. Mais nag ci diggante xëy gis say mbokk, saafonteeg ñoom, génn dem liggéeyi, nga liggéeyi même pas 15 heures nga ñëwaat 15 heures ñu gis sab néew itam nag, mbokk yi, foofu dina bëri ay parenthèses yu nga xamante ni daal dina fa ibbeeku ngir nag ñu xam dëgg-dëgg tey jii ana lan moo ko daal di pousser mu daal di itam nag yemale fi ay fanam. Ndax ci koo xamante ni ci suba dem na liggéey wàccaat ren, mbokk yi, kon soit dafay am ay jafe-jafe yoo xamante ni peut-être mu ngi ko doon dundaalee, mënu ko woon a wax ak kenn. Waaye daal ak lu mënti am daal, mbokk yi, jàpp leen nag xibaar yi moo di moom mii di S John di ab itam waajoo xamante ni daal ay atam daanaka xaw naa sori tuuti rek, mais du mag noonu. Moom nag moo fi daal di yemale ay fanam, bàyyi ci ginnaawam soxna ak ñetti doom yoo xamante ni daal, mbokk yi, ñu ngi ci ginnaawam sëngiim.
Waaye daal ak lu mënti am daal nag liggéeykat la boo xamante ni daal loolu moom ñu ngi jox ay jegeñaaleem yépp daal nañ koy seede. Ndax xam nga nag yenn saa nit moom bu génnee àdduna dina gis ay statut, di nga gis itam nag la nga xamante ni nag moom moo di ay seede. Waaye daal itam nag nduru na ak koo xamante ni daal ñu bëri xamee wuñ ko problème. Yenn saay nag nit dina toll itam nag foo xamante ni daal mbokk yi mën na am problème, mën na am lu ko naqari, mën na jote nit te kenn du ko xam. Peut-être itam nag am lu ko itam nag topp daal ba loolu am. Wala itam nag yenn saa itam nag nit ki daal mbokk yi mën na am ay jafe-jafe ci wér-gu-yaramam ba loolu daal di am. Waaye daal ak lu mënti am daal mbokk yi jàpp leen ni ko rek moom muy di S John daal ñàkk na bakkanam ci suufu garabu darkase. Li xibaar yi xam ne moo di fa lañ ko fekk mu daal di faatu. Takk dër yi itam nag jamono bi ñoom ñoo enquête bi, moo tax nag mbokk yi duñ ci xuusani. Waaye daal xibaar dëgg bi rek moo di moom faatu na ba jël nañ ab néew itam nag. Félicité bu baax a baax takk der yi lu mel ni ñi fa ñëwoon intervenir ak tamit itam nag élément wu sapeur-pompier nga xam ne ñoom itam yu mel nii bu amee ñooy ñëw daal di intervenir jël néew bi itam nag yóbbu ko. Gannaaw nag biñ ko yóbbee itam nag mbokk yi ci la ñuy ibbi ab information, def autopsie, xool bu baax a baax kii kat ban anam la daal di faatoo. Bu ko defee nag après nag mbokk yi daal ñu mën a jot la nga xamante ni moom moo di néewam. Waaye jamono bii itam nag ñuy wax ak yéen daal ay mbokkam mën a gunoo jot ci néewam, ndax il faut que ñu ibbi ab l'enquête pour xam dëgg-dëgg ci journée bi fa mu demoon, fa mu ñëwaatee, kan la waxal, pour itam daal nag mbokk yi ñu mën a am piste. Bu dee tamit itam nag dafa am tey jii ay jafe-jafe wér-gu-yaram yu ko daboon, loolu lépp amaana sax mbokk yi enquête yi dina ko daal di itam nag firnde pour ñu xam dëgg-dëgg daal mbokk yi que diw mi di S John kat lii moom moo ko daal di faat mbokk yi. Mu nekk daal nag mbir mu naqar boo xamante ni daal bi ko ay mbokkam yégee am nañ lu leen métti donc, ndax ñu bëri itam det li ñu njëkk a xalaat rek moom moo di njaboot bi nga xamante ni bàyyi na ko ci ginnaawam, ndax nag neexul ci xol ab boroom kër génn àdduna bàyyi soxna bàyyi ay doom yoo xamante ni mbokk yi mënaguñ dara. Loolu sax moom moo gën a yokku nag émotion bi ci dëkk boobee ne nga xamante ni moom moo di Pout Diack mbokk yi. Kon daal fii la xibaar yi toll, waaye daal ak lu mënti am daal mbokk yi fu ngeen mën a natt rek métit bi métti na loolu, ndax daal ci itam nag sur le terrain fa nga xamante ni daal fa la mbir mi amoon daal yu xooyi jooyoo la képp rek koo xamante ni dégg na kat ñu ne kat monsieur John wala S John moomu moom moo daal di faatu, dañ ko fekk ci suuf garab, da ngay wax loolu nu mën a nekkee ak tamit tey jii lan moo ko war a pousser ba tey jii nii mbokk yi li daal di am. Mu nekk nag ay mbir yoo xamante ni yenn saa yi dafay am ci réew mi, waaye daal mu nekk itam daal nag lu nga xamante ni tey jii duñ ci mën a xuusani dëgg-dëgg, waaye daal forme bi daal moo di kat ab nit la koo xamante ni fekk nañ ko mu daal di ñàkk bakkan. Tamit précision itam nag bis bi nga xamante ni sax ci la ñàkkee bakkanam, xëy na dem bërëbu liggéeyukaayam liggéeyi ñëwaat, loolu la xibaar yi xamle. Waaye tamit nag bi mu ñëwaatee daal il a fallu que nag waxtu yi 15 heures am koo xamante ni seen na moom mii di S John yaram bi di itam nag def ay va et vient, fekk nag boobu buum moo lonku ci baatam. Bi ñu ñëwee fekk ne kat kii faatu na. Yuuxoo yooyu nag moom moo alerté ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa dëkk bi, ba ni ñu ñëwee xam ni kat kii seen doom la, ci Pout Diack la dëkk. Ba itam nag niñ daal di alerté ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, waaye tamit nag alerté élément wu sapeur pompier. Mbokk yi nag yii itam yenn saa yi dafay bëri, ndax rappelons que jamono yële itam nag ñu romb ci diwaanu Fandène bu Thiès itam amoon na lu mel nii ci benn commerçant boo xamante ni moom itam sax daanaka boo xoolee waxtu yi xaw naa nduroo ay côté midi une heure, moom itam tëj butikam dem ba ci àllu Fandène ba ci benn guy fala daal di yeew boppam nag jaaree fa daal di itam nag faatu yemale fi ay fanam. Moom itam ay jafe-jafe yoo xamante ni sax moom moo ko toppoon tax na loolee daal di am mbokk yi. Kon tout le temps itam rek yenn saay la plupart ci am nag ay jafe-jafe wala ay feebar yoo xamante ni dafay sonal boppam, wala tamit nag ay jàppante yoo xamante ni nag dafay dox ci diggante nit ak nit. La plupart ci yi ñuy gëstu ci yu mel ni mbokk yi loolu moo ci daal di am. S John daal di ñàkk bakkanam, mu nekk naqar ak tiis bu nga xamante ni mbokk yi ci diwaanu Pout Diack la xew. Jaale bu baax a baax ay mbokkam, waaye tamit nag jamono bi jotaguñu ab néewam, ñu ngi ret xaarandi ret la nga xamante ni moom moo di mbokk yi résultat wu lii di enquête bi pour ñu xam dëgg-dëgg mbokk yi ana fan la mbir mi itam nag jóge ba tey jii nii nakar ak tiis bi daal di daw daal di dal seen kaw ba moom S John mu daal di faatu bàyyi ci ginnaawam soxna Ak ñetti doom yoo xamante ni mbokk yi sëngim nañ loolu gannaaw bu ñu yégee bi xibaar yi mbokk yi. Lu ci beesaat incha allah daan ci ànd ak yéen ci faram fàcce ci seen site bi di Thiès Info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.